Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti bu la jaaxal, bul jaaxle ti, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, da nga bëgg say bët leer, jabet moo la sonal, jaaxal la lool, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Góor gu néew kàttan ba jaaxle ci boppam, bul jaaxle ti, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235, téléphone 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku amati lu la jaaxal ci sa yaram, yow la neex, ndax pharmacie Al Maktoum ñëw na ngir saafara jàngoro askan wi.
Soxna yaa ngi yiw te tee te sopp Moustapha, soxna yaa ngi yiw te tee te sopp Moustapha.
May la leen waay, may la leen xale yi, sànni leen, yëngu leen. Yëngu leen waay.
Ku lab ci ndox mi tànte nga te reere Moustapha, ku lab ci ndox mi tànte nga te reere Moustapha.
Cheikh Moustapha, danga baax, sa baax gi géej du ko laax, sa kër gi mbaam du fi ŋaax. Jaaraama Cheikh Moustapha, sa yoon wi ñépp la neex, jëw gaal gi yóbbu ci Cheikh, képp ku lab yow la neex. Jaaraama Cheikh Moustapha, xam-xam bi kenn du ko miim, ku weddi daa xamul jiim, ñi xam di dëkkee yéem xam-xam ba Cheikh Moustapha. Kanoo dàqul Moustapha, alal ne fi mu ne faa, yaa sax ba mel ni Safa. Jaaraama Cheikh Moustapha, ku mën na def mbaa mu jéem di wax lu Yow dunde woo barke maam, moo tax nga dog buumu jaam, xaqiiqa moo ko fi saam. Jaaraama Cheikh Moustapha. Yow tas nga géewu safaan si barke Cheikhu Tidiane, ba tax na ñépp a ngi naan jaaraama Cheikh Moustapha. Yow njabootu tey bu ñuy wër, kenn du xalaat dàqi koor, xanaa di njukki di tuur. Jaaraama Cheikh Moustapha. Kon nag amiin rabbana, wallahi jalla sana, laa uxsiyana sana. Jaaraama Cheikh Moustapha, jaaraama Cheikh Moustapha, jaaraama Cheikh Moustapha.
Ku lab ci ndox mi tarde nga te réere Moustapha, ku lab ci ndox mi tarde nga te réere Moustapha.
Yaa fi doon tey sa maam ja Maodo Si.
Wallaay.
Yaa fi doon tey sa maam ja Maodo Si.
Ak sa maam ja Babacar ak leeri Moustapha, ak sa maam ja Babacar ak leeri Moustapha. Wallaay. Maam Ceerno Gaynde la baayu Moustapha, maam Ceerno Gaynde la baayu Moustapha. Ñaaw na. Aar la sàmm taalibe Serigne Moustapha, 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 aar la sàmm taalibe Serigne Moustapha.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti bu la jaaxal, bul jaaxle ti, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, da nga bëgg say bët leer, jabet moo la sonal, jaaxal la lool, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Góor gu néew kàttan ba jaaxle ci boppam, bul jaaxle ti, gaawal ñëw pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235, téléphone 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku amati lu la jaaxal ci sa yaram, yow la neex, ndax pharmacie Al Maktoum ñëw na ngir saafara jàngoro askan wi.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bësale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.